Télé kii ñu reyante, président bu dem yoonam, ñu topp ko di xeex ak moom ba tey. Bu ñu xëyee soo ba ngoon jot, bu ñu xëyee soo ba ngoon jot ne moom moo téye réew mi, koo xam yoratu réew, yoratu benn responsabilité. Ni ñu woon ci dëgg rek. Xam nga ñoom mooy démissionné total, démission totale lañ def ba pare bëgg toog di fayeeku, di fayeeku, am seen fond.
Et puis ak diversion bi, te ñoom ñu ngi ko naan naata.
Mais loolu ngay wax, ah, fonds politique 11 milliards.
Foofu 11 milliards.
Premier ministre 9 milliards.
9 milliards.
Président assemblée nationale 50 millions par mois.
Président assemblée, dégg nga ko, nee na day jënd par force.
Waaw.
165 oto. Dem Père Moussa Diakhaté wax na fi ne en réalité ëpp na 165, ndax membre du bureau yeeg commission yeeg parlementaire yeeg commission yi, bureau yi, secrétaire élu yi ak moom président assemblée ci boppam, presque kenn ku ne da nga am lu mu gàtt gàtt deux wala trois oto.
Waaw, léegi.
Ci dëkk bu ñu ne nit ñi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan.
Non, mais loolu
Te gis nga aussi ñoom seen temps yi xale yaa ngi leen tooñ seen xeetu daal yooyu ñu jël.
Gis naa daal yi.
Gis nga daal.
Pourtant demoon na pourtant ba mu nekk ci opposition bi. Demoon na ci daalu ja daalu ngaay yi de Médina daalu Kii waaw, ne man li ma sol kaw bu suuf ngaay fii Sénégal lañ ko defaree.
Ah bon? Non, bu gisuma ko.
Gisoo image boobu?
Ki def na loolu.
Mais kii yi mu def.
Mais waaye aussi bi yow, mais aussi bi lan la?
Maquette man bi rek day dem fekk la fekk gars yi defar seen daal, mu ne seen daal yi ñëpp moom la ñu war a jënd, réew dañ koy ko def consommer local, moom mu falu dem uti daalu Europe yi, daalu buy jar ñaata euro?
Ay 1300, 1400 euros.
Léegi nag man loolu moo xam moom Sénégal yaakaar naa ñu ngi koy comprendre quoi. Léegi naka la ñuy def ñun ba mën a fexe Sénégalais yi mën a organiser wu fexe ñiy jóge ci ñiy jóge fi?
Mais nag dëggantaan foog nga Sénégalais yi gis nañu dëggantaan naqar bi ñu Ousmane Sonko teg.
Mais xam nañ ko kay.
Ak fi ñu jëm ak Ousmane.
Déception bi xam nañ ko kay. Da nga foog ne 87 personnes dañoo deewoon pour lii nii, pour ñuy jàppale Abdou Nguer di xeex ak moom. Da nga foog ne 87 personnes dañoo deewoon pour ñu taxaw di bàyyi fonds politique fii. Nga foog ne 87 personnes dañoo deewoon pour député yi di am ay oto, ku nekk député bu nekk di am oto, di am ay oto, ay ñaari oto, ñetti oto. 87 personnes dañoo deewoon pour ñu am ay privilèges yoo xam moom lañ doon xeex. Train de vie état bi di dund nii. Nga doon 87 personnes dañoo deewoon pour ay ñetti nit di nguur, ku ne sa lex toll nii li may bañ a wax. Ah, ñu jox la passeport diplomatique, jox la lépp, nga nekk ci yow xeexoo dara. Criminalisation de l'homosexualité sax foog ñu topp la wax ba tafu ci miir bi.
Jéemoo ci lenn.
Li moo tax 87 personnes de.
Déedéet.
Ah, nga xool 87 personnes dañoo deewoon pour nga bañ a libérer justice bi.
Déedéet.
Pour lan? Kon ñun xeex Macky Sall la ñu doon xeex quoi ñun.
Dëgg la.
Ñi dañoo xeex pour jëlee fi Macky Sall, xeexu ñoon pour changer Sénégal.
Déedéet.
Ah, dañoo xeex pour nga dem. Moo tax laa wax sëriñu daara yi, may leen Ousmane Sonko ba mu accepté ne day jël xaalisu FMI ak Banque mondiale, ngeen war a xam ni dinañ leen songu, parce que programme boobu programme FMI Banque mondiale la, mooy affaire enfant de la rue yi, affaire mendicité bi.
waaw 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 waaw.
Loolu carrément may leen ba loolu amee ngeen war a xam ni daara yi nañ songu daara yi ne ay yalwaankat ngeen, ne dañuy éliminer yalwaan ci kii. 87 personnes dañoo dee pour lañ doon xeex ak Ndeye Saly Diop Dieng ci affaire genre. Instant yi ñu ngi koy xeex ak Maimouna Dièye ci ministère de la femme, de la famille et du genre.
Dëgg la.
Yooyu yëpp mi fi nekk ba tey de.
Mais yow gars yi ñu ngi di wax sax.
Mais ba loolu mi fi nekk ba tey de. Yi ñu doon xeex mi ngi fi ba tey de. Donc kon ñun dañ doon xeex pour xeex Ousmane, dañ doon xeex Macky Sall quoi au fait. Ñun Macky Sall la ñu doon xeex quoi pour jëlee fi Macky Sall teg fi Ousmane Sonko. Par ñu nekkaat di dundaat éternel recommencement. Mais loolu Yàlla du ko seetaan.
Ah.
Mansour, loolu Yàlla du ko, man maa la wax Abdou Karim ne loolu Yàlla du ko seetaan. Du ko seetaan te lépp loo xam ne ñu ngi ko doon xeex, ñi fi nekkoon di ko xeex, Yàlla dinañ indi ñu continuer di ko xeex. Ku ko bàyyi di ñu fekk ñu koy xeex, ku dem di ñu bàyyi ñu koy xeex, ku ñëw fekk ñu ànd ak ñun di koy xeex. Te dañ koy jiite ci kanam.
Mais mon frère.
Te duñ ko négocier.
Déedéet, non négociable. Mais mon frère, noo jàngatee, avant dernière question peut-être, noo jàngatee Ousmane, affaire Azoura bi? Man dafa am lu ma ci gis. Ma bëggoon xam ndax maa ngi leen bokk xalaat. Mooy boo gisee boy yi saagakatam yi, ba mu jàppee Azoura, boy yëpp jóg songu ko. Xam nga Colobane foofu la njëkk a dund ay saaga en direct ba mu bëggee dëgg piir marchand ambulant yi. Mais booyam yi, saagakatam yi ci affaire Azoura bi, booy yi di ko laayval, booy nekk ci réseaux sociaux yi naan dootuñu ko jàppale, pare nañ ci nangam nangam. Bu jour bi ñuy bu Azoura ñëwee defeere convocation bi, booyam ya nekk fa yàq ko melalaan, xam nga ci la xëy suba daw. Waaw, léegi man foofu jàngat bi ma am mooy gisoo ne Oussou ak lu mën a xew, xam nga sénégalais yi, laaj naa la ko léegi ne la bataille de l'opinion bi nga xam ne Oussou moo téye woon opinion bi. Léegi mu mel ne Oussou quand même opinion bi dëgg-dëgg téyetu ko nag.
Non, loolu moom leer na moom.
Ah non.
Loolu jeex na, xoolal réseaux sociaux rek.
Waaw, voilà.
Léegi la tendance est lourde.
Tendance
Ñoom xam nga ñoom fexe nañu taxoon nañu fi jéem a kii di, mais instant yi mooy loolu dañ na de.
Lu ma jóg xoolal.
Parce que nit ñi dañ ko doon seetaan. Politiciens yi ñëpp di leen seetaan, bàyyi leen ak réseaux sociaux yi. Ñëpp a jug wan leen ni ñoom moomuñu réew mi, ñi dañ leen a jéppi.
Waaw, mais man jéppi boobu.
Ñii dañ leen a jéppi.
Jéppi boobu ñu jéppi Oussou, nga xam ne boo xoolee réseaux sociaux chaque jour gars yi di ko vaar. Di ko xool barki dee moo ñaay ba mu demee Burkina. Nee naa ki ne woon fii du seetaan télé, mu dem fee di neexalaate. Man sama genre gi damaa obligé dem dugg YouTube seetaan film bi muy wax. Nee na laaj ji lay seetaan film boobu. Ba mu duggee seetaan ko, téléfilm la, mi ngi tudd Trois hommes un village.
Waaw, mooy bi am abbé bi.
Waaw, Ak imam bi.
ak imam bi. Film boobu def na 30 ans xaw ma 35 ans.
Ah bon?
Ak ay yàgg.
May dugg naa seetaan naa ci benn 30 minutes.
Ak ay yàgg.
Man xam nga ban jàng laa ci am. Mon frère dafa nuroog ñun lu ñu dund fii Sénégal, mooy trois hommes un village. Village mooy Sénégal bu ñu ko misaalee, village bi Sénégal. Trois hommes yi di ñett ñetti doom penn naar yi: président assemblée nationale Ousmane Sonko, Diomaye. Léegi boo xoolee Diomaye.
Waaw, dootu la demati nag.
Parce que sama doom bàjjen na, dama ko bëgg.
Non, lii moom Histoire bi nga dégg.
laa bëgg. Man de boo toogee ba seet xool démb si saa si laa ne, parce que Oussou dama koy topp, man Oussou rek laay topp. Dama koy topp ba mu sës, ni koy toppee noonu noonu laa koy toppee. Dama ne Oussou ku mën a teg xel la.
Non, man dama ko xam.
Maquette man la.
Ak maa ko xam.
Mais waxeewul laaj yi noonu, sànneew ko noonu rek. Si hasard.
Mun jouer de.
Mën a jouer, dama wóor na ma ne.
C'est un grand joueur.
Te xool dafay préparer visite bi, xam nga loolu yow yaa ma ko yow yaa ma jàngal Oussou. Yaa ma Oussou bu waree dem suba fee.
Da koy waajal.
Day xool, waajal ko, xool.
Day xool lan la boobu Burkina Faso soxla.
lan Voilà.
Fii su fa laalee foofu day baax.
Foofu mu fàttali ma.
Ñu dimbali foofu.
Yaa ngi fàttali jamono Idrissa Seck, premier DPG bu Idrissa Seck defoon. Nga xam ne boobu baat dafa dee woon, maa ngi woon toog ci assemblée. Boobu temps yi góorgóorloo xew. Idrissa Seck daal di ñëw, daal di ñu may góorgóorlu bi, le panier de la ménagère. Oussou ba ma dégguloo xale yi mu naan trois kii laaj ji laaj si ak ni mu ko waxee noonu, man divertissement laaj ji nii. Ba mu demee xool ba xam ne sénégalais yi, burkinabé yi, feuilleton boobu mooy seen feuilleton préféré.
Waaw, mooy seen feuilleton préféré.
Ma toog ma gis chef de village bi, mu fàttali ma jom si béy bi, chef de village boo xam ne yaa jiite, ma ne jiite woo, toog ne pat bàyyi. Curé bi.
Non, ma yaa ngi may daj. Yaa ngi may daj.
Curé bi Abbé ba, président assemblée nationale mu doy waar moom itam. Laaj ji nag mooy usu bébé.
Mooy Laaj mooy aka sob.
Mooy usu. Gis nga.
Mu aka sob.
Dégg nga ko, nee na moom laaj ji usu neex.
Si Mansour
Usu moo xool affaire yi, boppam la jox laaj ji. Moo tax ma ni laaj ndax usooy laaj. Usu mooy suñu laaj, ku nekk ak sa laaj, waaye ñun ñoo su usooy suñu laaj. Village bi nag mooy Sénégal. Ma xool bu baax, ma ne usu mi te xool ba mu gis ma ngeen affaire bi, xool gars yi, boo xoolee réseaux sociaux, gars yi kokkali ko, gars yi massacré ko.
Ah bon?
Musta am
Kon noonu la demee mais réseaux sociaux yi.
Réseaux sociaux yi, gars yi massacré.
Man nag suivre ma, man du ma suivre ay commentaires.
Yee, man nag dama koy suivre.
Mais critique yi lan la, si lan la ko.
Xool dañ ne ñi naan kàkkatar la, ñi naan comme ñi loqati suñu émission bi nga waxee fi nga waxee.
Caméléon bi.
Caméléon bi, xool fi nga ne makkan maan la. Gars yi tasaare ko, xool teg ko, teg ko ak usu nu mu ràccee noonu, toog noonu naan ma nga yëf yaa nga. Wala chef de village baa ngi ne curé bi, chef de village Diomaye, curé bi el notre cher laaj village baa ngi lii yéen ñi.
Film bi nag, film bu am doole la Burkina Faso.
Film am doole la.
Burkina Faso.
Nee naa dafa waajal bés bi. Xam nga su ne ku mën bés la. Ba mu toogee xool affaire bi, xam ne xaaral ma dem neexalee kii. Ba mu xoolee xool affaire bi, te xam nga moom chaque fois bi seetaan film, moom day jël rôle guerrier bi, rôle héros bi lay jël. Ba mu xoolee affaire bi.
Mais est-ce que xam nga ni Mansour dem bi mu dem Burkina Faso nii.
Waaw, lu garaaw.
Ak ñoom bi ñuy toog ci pouvoir bi, bi ñu wanee ginnaaw africain yi, ba africain bi du ñu saaga, ñëpp woon ñu ginnaaw.
Ñëpp.
Ñëpp mel Bi ñu wanee ginnaaw AES ak yooyu, ba nga xam ni ñoom après dañoo dem def mépris dëggantaan, naan ñi nekk AES nañ dem fekk ci CEDEAO, ba ñun ñëpp ñu jug, ñun révolution di kaas naan CEDEAO au fait n'existe plus.
ñoom Kémi Séba.
CEDEAO, parce que moom moo njëkkoon wax fii la CEDEAO n'est qu'un syndicat des présidents.
Bàyyi leen kii boobu, film dafa garaaw boobu.
Mais léegi moom ñoom bi ñu demee bi ñu Am instant actuellement ne am na lu Ousmane Sonko di waajal, xaw ma lan la.
bàyyi leen ko, waaw. Waaw, man foofu moom frère maa ngi.
Moo tax ma bëgg Sénégalais yi nañ tey quoi. C'est moo tax man dañ may laaj ci noo gisee Sonko dafa jékki-jékki rek nekkaat révolutionnaire.
Non, Oussou am na lu muy waaj.
Waaw, moo tax il faut man léegi comme ñun xam nañ ko nag, te dañuy alerter Sénégalais yi pour ñu xool après suite bi lan lay nekk.
Waaw, et puis tam Karim, ñun Sénégal dañoo war a bàyyi Oussou ñu bett quoi.
Non, man mënutuma bett.
Oussou mënutuñoo.
Man mënutuma bett si dara.
Oussou, ñun waratuñu am faiblesse boobu.
Déedéet, loolu jeex na.
Oussou dañuy bett quoi.
Loolu jeex na, c'est fini.
Waaw, Oussou, c'est vraiment ñun foog ñu am personnalité boobu.
Merci.
Mooy di mën a anticiper ay yëfam, di ko gàttandu.
Merci.
Parce que ku doy waar la ñu am.
Merci beaucoup.
Ku garaaw la ñu am.
Merci, parce que xam nga man une chose est claire, mooy ñoom bi ñuy ñëw dañu waxoon une révolution. Ne dañuy def rupture totale. Que ñun dañuy am suñu souveraineté monétaire. Dañuy xeex multinationales yi. Que dañuy suñu ressource naturelle dañ koy moom, dindi ci 10 % yi ñi moom. Que pétrole Sénégal ñu ngi ko doon jël, di ko jël, di ko jël ba daanaka ya commencé nañ ko manque bu yàgg. Que dafa jot, yooyu yëpp dañ ko doon xeex, moo taxoon xale yi di jug di song ay échange yi.
C'est vrai.
Bul fàtte loolu de.
Yow nga dëgg yow.
Mais yooyu yëpp dañu ko waxoon. Léegi révolution bi ñu waxoon ne ñun dañuy moom suñu bopp, ñun dañoo rêvé, man dama doon rêvé man que Burkina Faso, Sénégal, Mali, dama jàppoon ni Afrique de l'Ouest bi xool dañuy booloo nekk benn dëkk.